Déggee li may bëgg a wax, nga xam ne ndaanaan kuli fadiri laa lay tegal noonu. SM Boutique, vente tout des tissus de qualité, neex ba neex. Dama ne super 100 fil à fil, jasner yoo xam ne doo ko amati fenn fenn fenn, 100% til vax. Dama ne dawal gaaw balaa wees, cuub yu amul fenn, dernier arrivage, dawal gaaw balaa wees. Ñoo ngi Ouest Foire, Tali Wali Seck. Numéro bi di tel 77 803 66 34 wala 77 759 92 95 wala 78 356 50 12.
Mama Khadija Bay, masa coono, masa coono, masa coono. Mama Khadija Bay, masa coono, masa coono, masa coono. Yow soo xëyee naaj bu tàng bi, yaa ngi yennu sa njaay di yaakaar sa borom. Yow soo xëyee naaj bu tàng bi, yaa ngi yennu sa njaay jubal sa palaas.
Ay ca quel beauté! Xale bi saful.
Mu doon mu naan taw oh ma ko waxaat de.
Non, yow da nga neex, yow boo dul tàndarma, yow boo dul tàndarma di mburum koor.
Ma ne moo
Mais gis nga li nga sañ sa xale bi.
yow bàyyi ma nga ma ko waxaat de.
Te xanaa ay tubaab la yar.
Bàyyi ma naan ma ne
Non, yow ay tubaab, non, i ma fii bu dof nante nga.
ma ne dégg nga
Eh, bu dof xamante nañ yaa ma gën a xam.
loo xamante ne man.
Mais foo dëkk? Mais bu nee suri bi mën na ma rey.
Fii laa dëkk si koñ bi.
Si koñ bi nii. Non, booy xamee ma la si koñ bi.
Li may génn bariwul moo tax.
Ah, tur bi?
Paa Bintu.
Non, quel fa. Non, xale bi amoo quoi, mais danga may centré sa numéro après ñu déggante. Parce que yow mii neex ngaa dogoo de. Est-ce que xam nga loolu? Def ko fii.
Yow foo dëkk? Foo dëkk?
Ah, gaale bi laa dëkk. Waaw, gaale bii rek mooy sama gaale. Mais si kanam nañ déggante mais.
Waaw.
Oh oh. Kii ma entraînement ba ñëw neex naa dawi jeew après waat de. Xale bi fan laa jëm sax xale bi. Borom bi am nga tàngal. Dama oor fàtte naa ko. Astafurlah.
Mam li wóoroon na si man soo ñëwee ma lay bës ma.
Ana waa kër gi?
Te dajale ba mburum koor wala tàndarmay koor.
Waa kii kala ami.
Cousin d'amour.
Ah, say sinap.
Bilay masa coono sa yëgg nga
Si sinap sinap.
Yow TikTok laa la yóbbu.
Ami ay fo.
Sama cousin ngay am noonu.
Mais à part loolu xool. Non, gone gi ma dajal tay jii. Non, kooku badul asakay koor di mburum koor wala tàndarmay koor.
Kon de cousin dal nga si looy wax nii.
Yee, xale bi xees gi mu xees.
Oh, tee ba nga ni ma.
Manuma la kaa décortiquer.
Xoo sama biir baa ngi daw, wax ma fan la dëkk ba pare.
Non, dama ko laal, dama la koy jaay, jox ma.
Non, non, wax ma fi mu dëkk.
Jox ma lu ma dogee, jox ma lu ma dogee.
Non, non, après yow la ñuy dem xoo dama lay invité.
Jox ma lu ma dogee, maa lu ma jëndee godaas samay godaas saa yi daa toj.
Non, dama lay invité resto ñu ndogu ji. Dama lay jëndal ay glace yu bees tax loolu du dara.
Mais xale bi si bitig bi la ma dajee moom.
Ah, si koñ bi.
Mais dafa génn yorob tàngal melastaku ma kanam gi fur far far jaxasoo.
Ba deful lèvre rose.
Gune gi nee na ma daal si ginnaaw fii la dëkk.
Fan nu mu tudd?
Gàtta na ni.
Ah.
Non, xale bi taay bi bon.
Yow wax ma tur bi gaawe ma.
Faa Bintu la tudd.
Daloo ci.
Ma ne ko faa.
Yow noppil.
Waaw.
Wa.
Waa kii yow laa la mel.
Yow lu tax nga yow bi nga ëppal nga. Yow teewoo salaamaaleykum maaleykum salaam nga dem kër Pandiir paa boobu xamante ne dafa wayadi. Doom ji mooy kooba koñ bi, mère bi dafa déquince, day dóor papa ji di dóor doom ji. Ñoom daal ñooy mandoori koñ bi.
Da nga ju yow da nga juwaale.
Lii moom ma papa laa kaa wax yow ëppal bay bëgg a dee.
Yow ami kaay ba ka ko waxee eh.
Dama ko kaa wax.
Ami sinap kaay. Yow kaay ñu sinap. Eh loolu day yomba waay.
Yikka mbaa mo naati dat ko faa mi wuti nan yow yow.
Man uy ma, tey dama or.
Waa ji du bëri man kii li moo làkk lan la?
Nijaay, kii da ne dafa bëgg ma utal ka njaram soow bañ dogee.
Waaw baay.
Ay bu së.
Waaw, boo ma ko defaree dina baax fii.
Wallaay dama koy utal njaram soow ndaxte dafa sonn na moom léegi moo maa jàppale ma lay.
Bilaay, boo ma ko defaree. Depuis papa Assane Paul, papa Mor Gueye, Mor Gueye, papa Mor Gueye, xam nga ko?
Lépp moo ma kaa defal. Papi Mor Gueye waa.
Xam nga Mor Gueye?
Xam naa ko mën nga.
Papa mi mu gaañoo ba léegi, Yàlla ko Yàlla yaram naanu ma sax ñaari soow.
Amiin yaa rabbi, wallaay amiin amiin.
Waaw waaw.
Papa, papa.
Lan la?
Wëy la xew.
Nekkuñu si terrain.
Badul coup franc dina ma jaaxal lii kii il faut arbitre bi carton.
Non, penalty nga def. Toogal.
Papa bi nga li mu def.
Déjà def nga penalty.
Papa bi nga li mu def.
Lan la tàkkal tere.
I papa bi nga li mu def boo ko yëgee.
Instant yaa ngi apat. Binga li mu def binga. Lan la la xew?
Arbitre bi da ko war a ruus.
Papa bi nga ban kër la dugg?
Ba kër.
Kër sëñ Ndiir.
Laa ilaha illallah.
Ki nga xamante ne degeen say rasamaan yi xam nga seen yaay rasamaan la moo la gën a kooba. Doom ja jigéen ji daal la taxawal si bitig bi di ko doxaan may ñëw mu jël may wax muy jël ay information mel ni détective privé.
Doxaan.
Bi nga lii la def.
Ba
Man ma jarbaat bi.
Di yaay samay ëddoo taxaw na de. Temps yi li ma dugal si ay bii.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, topp dëkk bi di doxaan rek.
Noppil. Waaye mënoo nga tëj sa gémmañ gi.
Yow dafa la topp. Eh bàyyi ñu
Yow yaa xaritu Messi, yow mi yow.
Déglu sa baay ba mu pare.
Yow mën nga ne la nekk rek yaa ko fi indi.
Billahi.
Ba yow kii kañ la fi? Kii ñaari entraînement la fi def xanaa kii kookoo gën a gaaw a nobaate.
Yàggul. Yaay jee yarul rek xale bi.
di yaay kii li mu wax amul sax.
Non, góoma ko. Amul góoma ko.
Papa Dieng, Papa Dieng, Papa Dieng,
Amul.
Lan la yow?
C'est que bii passé.
Soo kañ mënu la nekk.
Papa Dieng, moom la déglu kii.
Lan la? Lan la déglu?
Kii de, kii daa am Messi, kii daa am Messi.
Bana Messi.
Messi mi di football Barcelone, kii daa ko am.
Yow xanaa du xam nga Messi ndi yaay.
Papa Dieng kii,
Yow xam nga Messi.
Ñoo daan ànda.
Waaw man xam na ma.
Papa Dieng, Papa Dieng, Papa Dieng, kii daa ñëwoon fële muy doxaan.
Yow fa andee Messi football ma Messi.
Fan?
Ma génneel ko jaasi sama gel bi taw la doon doxaan, ma génneel ko jaasi moo beneen moroomam.
Kii xanaa dama juwaale.
Allahu akbar.
10,000 la andi foofu noonu kii.
Ndi yaay.
Papa, pour fin wax ji xam nee na xale bu jigéen bi yaa moo jënd machine, moo jënd gaal gi yi ngay demee géej daal maanaam.
Kii yow am nga kii.
Man ma doom ji.
Machine.
Loolu yow léegi kii loolu la waxoon foofu de kii.
Lii da la bi ngaa def xeebu si dara
Mu naan kon yow kii yow lañ ko dénk.
Kii déglul li mu wax.
Parfois di mariage wax na ndaw si kooku moom moo ko moom.
Bii passé ah bii passé.
Noppil.
Eh, tekki mu sa loxo yow kan.
Yow tëjal ma sa gémmañ. Te waay yow sax yow kay nga fi des sax. Waaye sax lii lan la lii lan la?
Équipe bële ñoo ma jël temps yi bii nekk fii si ginnaaw.
Équipe la équipe. Waaye ba yooyu ba mënoon yéeg.
te xamul dara nag.
Moo leen dinaat xaw ma.
Mënam dinaat.
Ñoo ma jël ñoo ma defal lii.
Ndax mën a football nag di jaay.
Dama dugal. Xoola bii passé dama dugal 15 bii.
Dugal rek laa def dégg na ma sa am neuf la.
Kii nii.
Waaw.
Eh papa, eh papa kii.
Xamul dara papa, xamul dara,
Dégg na ma ka de.
Keroog papa kii.
manul dara.
Keroog bépp géttu papa Assane Paul boobu ne foofu.
Waaw.
Bor moo fi ñu jee yebee xaali.
Waaw.
Ndëngaay.
Moom foofu la nekkoon mu yebbi xaal. Mu ngi nii moom mii.
Yëppi xaal.
Xam nga ne bu ma demee entraînement ñëw dama tëdd.
Moo beneen moroomam beneen.
Yow xam nga ne du ma def fen.
Yow.
Moo ko doon yebbi kii.
Yow.
Yow di nga kat yow di nga
Yow ma bàyyil kii.
comme naari jàmm noonu ko cocc mi naati jàmm.
Déet bal dóor. Pul la bal dóor.
Pula jugal nga génne ma kër.
Bal
Ka sàmmi lan.
Jugal nga génne ma kër.
dóor jarbaat nga dal.
Bu ma génnee sa
Papa kii deful dara def
Ah du génn de.
kër rek ma dem kër Papa Ngala.
Waaye yow fañ waxee rek nga ne papa ngaa la.
Bu ma demee sa kër ma dem kër Papa Ngala léegi. Yow bu ma El Hadj mu génne mu keroog yow mu génn mu yow mi.
Waa toogal léegi toog.
bul jooy yow.
Toogal tab sa kër gi bul fi waxaat. Yow.
Di yaay arbitre de touche bi ba gisul këdd bi man gis na ma ko kii dañ kaa carton.
Nekk ñu su teene ma kër la ma ne. Déglu ma.
Te damaa yorul jaasi moo tax.
Yow amal jom.
Yow damaa yorul jaasi dama koy daw kay.
Déglu ma. Yow amal jom. Yow amal jom. Ñaari terrain yi ma kenn mënu kaa football de.
Déedéet déedéet.
Papa dóor ko, papa dóor ko,
Waaye yow laa la mën ni Birahim Fall.
dóor ko papa.
Yow bëgg a football si terrain bi, bëgg a football terrain bi.
Mënu la nekk.
Comme naari jam.
Yeneen la jëlee sa dëkk ba fële. Yow waa yow sa papa sax ba mënoon a football. Bàyyi la foofu nga photocopie si moom.
Vraiment.
Yow Sampi mooy sa baay leer na ma ne mënoon la football.
Déedéet.
Sampi ba mënoon a football dina la envoyé si man.
Si gàcce rek la mën a dëkk.
Man mii xamante ne nii sama bañ gi la laa ko doxaanee. Am bëggam bar rang si kaay.
Barke yonent bi. Waa nijaay yaa ngi fàtte jour boobu bi ma dawee la yuuxu. Naan wuy ma yaay.
Moo la daa moo la daanu moo la daanu yaa kiris.
Du ma da ah.
Wayaay
Kaay kaay toog.
Ma toog dama la doon nettali rek ñuy anecdote.
Papa maa ngi sa ginnaaw dégg nga. Papa Dieng maa ngi sa ginnaaw dégg nga.
Du ma def ban effet.
ko papa mënoo nga dara.
Ay waay jële. Kan Mia.
Ban effet rek du ma ko def. Pël la du jéggi secret.
Sa baay bi ba daan dugg si terrain.
Ah
Dañ ma yan paanam ndox ma di ko tuuri.
billahi billahi
Gis naa nii la ma yanoo. Na maan aw a ngee xool rek ay tul lee këpp. Gis
Yaay.
billahi.
naa baa maa dox ba yem moox man di jaay naan rang.